Bett nga ma dunia sabato masina. Aduna bett nga ma dunia sabato masina.
Écoute sur
Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon.
Écoute sur RFM.
Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur RFM.
We play jigal bayu nga di dem na bubu dem ba.
RFM 94.0.
Ayca, 9h33 minutes, di leen gërëm bu baax ci ànd bi ak ñun ci subaak léegi. Waxtu xalaas jot na. Tey nag gan gane la, dafa mel ni loolu lañ ma defal sama gars yi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar.
Ah, ñoo ngi la koy delloo Kals.
Parce que yeewi wu ma bëy.
Déedéet, yow noo def noonu la.
Ah, daf mel damaa yeewi bëy de.
Yow noo def noonu la.
Ziar naa leen bu baax a baax.
Yow lu mu bon bon bon. Gore nga, am nga ngor.
Ndeysaan.
Woowuñu la France rek nga dem bàyyi fi say mbokk. Yow moom, yow moom, yow moom.
Soo waa ji de.
Yow moom, yow gore nga.
Waa ji de ba muy dem.
Wane nga ko. Am ñoo xam dañ leen a woo France rek, yoonu Bercy lañ leen tegal rek.
Ñu dem ba yegg di wax ni yegg na.
Voilà, ñu fàtte seeni nit, waaye baax na.
Macha Allah, paas.
Mr Kals.
Ziar ak màggal.
Kals, maa lay nuyu bu baax di la ziar.
Xalaas, xalaas de la réew mi bëgg, wax dëgg Yàlla.
Loolu du dabaa yow.
Waaw, mbaa xam ngeen ni bu ñu fi nekkul li ñuy jot sax moo ëpp. Bu ñu fi nekkee ci li ñuy jot.
Laajal Ndiaye, laajal Ndiaye.
Waaw, Ndiaye moom, macha Allah, Mohamed.
Ah, noonu la, mooy journalu fait divers. Bala ngay sori rek, may ma ñu gërëm partenaires yi nga xam ne boobu ba léegi ñooy ànd ak ñun ci xalaas. Bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal, nga xamante ne ji léegi Sénégal yépp xam nañu ne bu dee wàllu lunette, bu dee cadre lunette, bu dee accessoire lunette, wala ci ay conseil jëm ci wàllu vision, Optique Vision Plus Sénégal la Sénégalais yépp taamu, ndax li ñuy jaay dafa baax, boole ceek nag dañu accessible, ay njëkk yu yomb, nga am lunette yu baax te garantie. Mooy Optique Vision Plus Sénégal. Fépp foo dem ci réew mi mën a am ci seeni lunette. Showroom Optique Vision Plus Sénégal nekk ci VDN bi fii ci Dakar, dend ak hypermarché Exclusive. Ñu am boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am boutique Mbour, am boutique Touba. Optique Vision Plus Sénégal, du lundi au vendredi dañuy liggéey 9h ba 17h, samedi ñuy liggéey 9h ba 14h ci boutique yépp nag. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Marque téléphone, marque tablette bu baax bii di Mion, également di partenaire ci xalaas. Nit ñi ñu ngi may laaj boobu ba léegi tablette yi Mion yi ana fan lañ leen mën a amee ak yan xeetu tablette la. Mion dafa indi ay téléphone, indi également li nga xamante ne ji moom moo di ay tablette. Téléphone yi am na ay Android, am na ay téléphone simple yu bari te yomb te baax te garantie teg ci. Waaye tablette yi nag, bu fekkente ne da ngeen a bëgg tablette, am na bu ñu naan Aerotab, écran bi dafa yaatu, 10 pouces la, 4G, mais également 32 giga RAM 2, batterie bi mën a yàgg lool, toll ci 5000 milliampères, di jar nag 70 000 francs CFA kese. Am na beneen bu ñu naan Mi Pad, moom it écran bu yaatu la, 10 point 1 pour 10 point 44 giga, mémoire bu yaatu, 32 giga, 60 000 lay jar. Revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi, ah, laajte leen tablette wala téléphone Mion. Ñu garantir leen ko un an di 12 mois ak service après vente bu leen koy toppal. Service après vente bu Mion mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen numéro téléphone di 33 827 37 96. Mi ngi noonu, partenaire yaa ngi noonu aha.
Ndiaye. Joxe waatam numéro waa Mion.
Ban la ci?
Waa Mion. Seen numéro.
Numéro service après vente wala numéro?
Ñoom amuñu ay numéro fournisseur wala yooyu.
Dégg ma ne la foo dem revendeur téléphone,
Ci réew mi.
Kon nañ ko déggee noonu.
laajteel Mion.
Ñi may laaj seen numéro dañoo bari de.
Donc c'est disponible partout au Sénégal.
Voilà, d'accord. Par exemple boo demee Colobane, Xuma et frère ñoo ko fa am.
Suñu gars yi.
Ak ñeneen ñiy jaay téléphone, revendeur yi.
Gis naa ni partenaire bu wóor la de moom.
Mion.
Waaw.
Ak a wér.
Gis naa loolu. Ndiaye, balaa ngeen di xalaas, naka réew mi?
Réew maa ngi ne di sedd rek.
Mu Ndiaye mii laa ko bëgg laaj ba noppi.
Man damay tontu.
Déedéet.
Non, yow man li ma lay laaj a ngi ñëw, kii laa bëgg a laaj.
Sama xel dafa dem ci benn affaire bu ma abaa wanoon.
Mu ne la.
Booy bi ñëw ne ko bàyyi seex naka koor gi.
Mu ne ko koor gaa ngi nii rek.
Loolu rek laa lay tontu. Naka Ne ko naka réew mi yow?
Donc paas, naka teer bi yow? Wala jëloo teer bi tey?
Teer bi départ na. Non, teer bi gëj naa ko jël nag de.
Ah, départ Voilà, moo tax ma bëggoon leen laaj naka réew mi ak naka teer bi.
Ah.
Dégg sama waa ji dem ci revue de presse bi. Tremblement de terre.
Ah, liñ def de doy na war. Gis nga Kals, xam nga luy problème bi? Nañu ma baal ci ñu ko wax, mais defar ñu moo yombul. Defar ñu moo yombul. Defuma ay communication teer ak ay numtati ay beexteeg, déedéet. Man li xew laay wax, loo xamante ne ji damay ñaan nit ñi, ñun sénégalais yi, bu ñu ko xalaatati def mukk. Gis nga lu toll ne train express régional, nga am matadi ak ndëngate gu toll ne fekk fiil ya fa ñu ko def, nga wàqi ko, dagg ci, dem jaayi ko loo xam ne munta baree bari ba mat 20 000.
Ñaaw na de, ñaaw na de.
Imagineel bu ci maanaam bu fekkonte ne gars yi teeluñ jël seeni matuwaay wala ndogal ñëw, ay saxaar daw ba mbëkkante, ñaanaluma ñaanuma ko. Sóor nañu la cay faatu. Sóor nañu li ciy yàqu ci ay jumtuwaay.
Maanaam lu ne mënoon na cee xew.
Waaye yow, tukkital àdduna la. Tukkital te bu amoon it, ki ko def du dem mukk ne maa wàqi fii li maa ko dagg. Xam nga benn jour gis naa benn vidéo, benn waay di jéggi noonu ci raay bi, takk der yi jàpp ko, fitnaal ko. Man ba bëgguma kuy fitnaal doomu aadama. Mais léeg-léeg aussi da ciy baax.
Xupp tuuti.
Waa kay, parce que noonu mu siwee noonu, ku ko naroon def doo ko def.
Ndiaye, ma laaj la dara.
Aha.
Fu ñu daggee fii li secteur bi quoi?
Bon, xaw ma ko exactement, mais dégg naa diggante waa kër, waaw.
Nee nañ boor yi Yëmbal ak
Kër Mbay.
Zone bi exact, forêt classée bi la.
Forêt bi, ok.
Forêt classée bi.
Ça veut dire?
Ça te dit rien.
Ankay, ñàkkum sécurité ba fa am. Ñàkk contrôle bi fa am.
Trop, ñu dagg fa 60 mètres. Kaaw bu toll noonu.
Gudd na de loolu tuuti.
Waaw. Manque de sécurité rek weesuwul loolu.
Ñi ko def daal bu
Léegi nag irresponsabilité doo ko ñëw nag. Muy ñun.
Ñaaw na de.
Loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey jii nii terre bi lu mu metti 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 metti, am na ku ñu si jariñu. Man ak samay morom.
C'est que ñun dañ dul jàng ci dara. Gis nga dóor yu metti ñu fi doon dóor ci jamonoy couvre-feu bi.
Buñ ko fàttaliku woon.
Waroon nañoo jàngal yu baree baree bare.
Mais nag rafetlu naa efficacité bi ci service bi nekk ci ginnaaw def, c'est-à-dire que bi mu xewee démb rek, ci daar daar ñu saafara ko ndax nit ñi mën a jëlaat terre.
Ah, du loolu leen fi bàyyi.
Kon voilà, loolu moom c'est mënoon nañ fi toog di xaar ak ay fan ak
Man ko du loolu leen fi bàyyi. Dañoo sañ a toog di xaar saxaar géeg li ci dem ci xaalis, dañoo sañ a toog di xaar.
Ndiaye nag Loolu il faut ñu wax ci nag quoi, c'est-à-dire que loo xamante ne ñëpp ñoo ko bokk, franchement bien public, muy bus, muy panneau, muy terre, nañ ko fi bàyyi ngir Yàlla ak Yonent bi.
Loolu lu leer la.
Sénégal doo ngay gis ñu génn di taal Dakar dem dikk di dagg ay fiilu terre. Waa léegi yow bu la courant bi
Nañu sàmm li ñu moom.
Nañu yokk courant bi sax nag. Courant ba ci fil la ñu war a yokk. Yow léegi Kal fu ñu jëm Ndiaye.
Ay ci sama gars yi.
Dem teg nañ fi ñaari xalaas. Maam Jaara Fall bi ñu leen wax ne daa réer, bindoon ay snap ak yooyu. Réerul.
Te dégg naa kër faram la nekkoon.
Waaw kay, kon yow am nga information, mosul réer, dégg nga. Borom camion ba ca Burkina.
Mamadou Niang.
Mamadou Niang. Moom it ci xibaar yi ñu mujjee jot, ndekete moom même camion ba mu yor sax Alalu ndono la moo waroon di liggéey di jot seen waa kër.
Maanaam héritage la.
Bañ ko ko joxee la ko seen waa kër gëj gis.
Mu dem jaay camion bu Côte d'Ivoire.
Jaay na ko 3 millions. 3 millions sa dëggal nañ ko.
Ak chargement dame bi.
Ak 12 millions 500 daam bi.
Te Yàlla.
Laal nañ ko mandat dara nag, dégg nga. Moom Bercy.
Fu ñu jëm?
Waaw, may wax ji de, am na ñu demagum sax nag ca Bercy googee.
Xam naa ne sama mise à pied maa ngi gën ngay xaar.
De.
Ñu dem.
Ndiaye.
Bu la neexee demal ba Accor hôtel ak xaw nañu koy woowee.
Accor Hôtel Arena.
Voilà, bu la neexee dem toog.
Fa la xeexoo bi di amee, journée internationale de Bercy. Le 18 juin, incha Allah.
Man de ni ma leere ne doo ca dem sax daf du ndànk.
Gis nga nag wax ja Saaneex waxoon.
Waaw.
Ba mu ko waxee tulli.
Waaw.
Daa dem këram ndekku ma tibb tànk ba.
Waaw.
Saaneex mujjul dem.
Waaw.
Tànk baa neew ba waa Bercy ñëwaat tànk ba rees.
Bul tibb.
Pour yow naa tibb sa tànk, man yow lay tibb sànni.
Bul tibb.
Déedéet.
Voilà.
Yow yaa dul dem, man maay dem.
Yee.
Fii ngay toog ma lay woo en direct.
Di ko ko jox.
Waaw.
Xalaas ca Bercy.
Bercy de
boobu kaa.
Te yow waa Europe ni ñu bëggee xalaas kals.
Dëgg la de.
Adduna yi ñoo bëgg xalaas.
Nu ñu ñëwee ak nu ñu demee.
Ay tamit nag. Imagine ñu jëloon plateau xalaas yóbbu ko Bercy.
Loolu moom Loolu moom xalaas moom.
Dafay xalaas en direct biir Bercy, biir Arena.
Revue de presse mënu fa am, waaye mën nañ faa xalaas.
Mun waaw.
France amul.
Lépp Bercy lay xewee.
Les journal di génn bu boobaa ñu dem te ñëw.
Rajo bi la ñuy déplacé, Ndiaye. Dañuy dem Tamba.
Ay ci waaw, moo gën a jege Bercy de.
Waaw, mais Bercy moom dañ ci dem. Man yow Ndiaye, man ak yow ak Aba ñooy def plateau Bercy.
Ay ci incha
Def fa RFM matin, def fa xalaas, def fa dëggantaan, def fa Real One. Ak sama waa ji Moussa Omar Gueye. Ba léegi tamit ñu ngi ci violence, crime yi de.
Fan, Tamba?
Ray bu méttee amati Tamba.
Nit la ñu faat.
Ah, nit kay. Ah Ndiaye, xar bu ñu rey dañ koy jàll ci rajo bi.
Ah déet.
Rey gee bari.
Man daf maa jaaxal. Kals, man mënumaa nekk ci réew mi xam ne heure boo déggee, heure boo yeewoo dégg ñu ne faat nañ nit.
Mbaa réer na.
Waaw.
Te bu réeree bu yàggee sax ñu ne.
Ñu ne gis nañ ko waaye.
La de.
Mais léegi nag gis nga kaaw genre Maam Jaara yii nii. Ndiaye, moo tax tey bu nit ñëwatee wax lu mel nii, yow da nga ciy xaw a dute.
Léegi lu
Doo ko bëgg a bañ mu mel ne comme kaawu Rachidatu Diallo bu ñu fekkoon ca plage wala kaawu Lisa. Nga nangu ko mu ñëw mujjee comme kaawu Maam Jaara. Te après ñu ñëwoon di la sonal, duñ la waxaat, duñ la rendre benn compte, duñ la waxaat dara lu xew.
Amee ñu def suñu warugar rek. Léegi lu xew Tamba?
Rayante encore.
Kuñ fa rey?
Entre comme ni ñu koy waxee rek, sàmmkat yi kii yu noonu. Jàppante, waaja butti ko, rendi ko, dagg loxo ba.
Mbete ay assassin.
Ñu déglu.
Moussa Omar Gueye.
Ñu déglu.
Déglu.
Musiba bi am ci dëkk bi ñu naan Fass Ndaween tax na nag ki nga xam ni moom mooy El Hadj Abou Diallo, nekk maire commune bu Ndaab, nekk ci département bu Koumpentoum, ñaax daal ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi nañu gën di yaraat seeni tuut tànk. Waaye itam ba tey lépp lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne dañuy yor ay ngànnaay, li ñuy duppee ay armes blanches, moo xam ay jaasi la ak yu ni mel, fekk yorewuñu li nga xam ne moom mooy autorisation, ñu daal di koy xoolaat. Waaye itam ba tey ñu xool dëkkandoo bi nga xam ne dafay dox saa su ne diggante baykat yi ak sàmmkat yi. Waaye nag ci jamono ji nga xam ni musiba bi daal dina am ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Sinthiou Ama Yacine, gis nañ ni daal ci wàllub ñi nga xam ne ñoo ko fekkee, nee nañu nag ki nga xam ne moo faat bakkanu keneen ka mu doon jàppanteel, ñoom jotoon nañ jàppante ci biir weeru koor bi. Xanaa kay démb bu ñu dajee ba daje fi nga xam moom mooy ci tool yi, ci la nag daal di jël benn jaas yi, daal di cor loxo bi, daal di koy dagg itam ci baat bi. Ñun yemul foofu, mu daal di koy butti. Ñu ne nag nekk na ab xeetu rey boo xam ne rey bu doy waar la, ba tax askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi ñu naan Sil Serigne Malick, nekk ci département bu Koumpentoum, bëgg nañu daal lépp loo xam ne dafa am ci diggante askan wi ñu daal di koy gën a waxtaane. Waaye itam ba tey jokkook jokkalante bi nga xam ne daan na am, li ñuy duppee cousinage à plaisanterie, diggante séeréer ak alpulaar, diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy saafante di liggéeyandoo ci àll bi, nan la ñuy waxtaanee mu gën a ritax. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs.
Gis nga nag Ndiaye amatul tànk ginnaaw de. Waaw, ci violence bii nii. D'ailleurs am na benn xeexoo boo xam amaat na Tamba. Xam naa ni dinañ ci ñëw suba incha Allah. Benn waay bu tëdd nelaw, waaj ñëw rendi ko.
Tamba ba tey.
Tamba ba tey, te moom doon waaj dafa waroon takk jabar le 19 bi di ñëw.
Man li ma jaaxal mooy xeetu rey yi nii, Mohamed, dafa ñaaw.
Ah, est-ce que du société bi moo ni tëdd?
Genre nit daana jàppanteeg nit, faat am ci, wala nit accidentellement mu dee, mais xeetu rey yi ñuy rey ay jam ak
Parce que société bi moo ni seetluwoo benn affaire, Kals. Bu njëkk ba, même théâtre yi ñu daan wane ci télé yi, doo ci gis ngànnaay.
Dëgg la.
Léegi série yi bala ñoo am lu leen neex génnee fital, génnee deret ju bari, génnee dorog. Dëgg la, jamono toll foofu. Te booy yeete aussi da ngay dem fa mu toll, nga yeete fa. Mais Man ñaawlu naa ko trop. Ñaawlu naa ko trop.
Est-ce que du li société bi di dund la ñuy refléter ci image yooyu rek?
Mais en fait contraire bi nag ñoom, c'est-à-dire dañu war a Exactement.
Sensibiliser.
Sa ngi fàttaliku ay jamono ndax yooyu daan nga ko gis RTS.
Déedéet.
Parce que c'est plus facile ñu contrôler ko.
C'était tellement correct.
Contrôler ko da doon yomb. Benn télé fi nekkoon. Mais xoolal léegi, dégg, xool li ma la wax rek, ndax di nga xool série, théâtre, film ba mu jeex te déggoo ci ñett yi.
Wala ay scène de violence yu
Gisoo ci saaga. Gisoo ci waxi saay-saay. Ba gisoo ci fetal.
Ak mërs.
Xam nga waxi saay-saay yi rek.
Waaw, dëgg la de.
Ñu dem.
Ndiaye. Suñu borom kii ba, borom xar ya.
Aba.
Xaru en ligne ba.
Aba.
Waaw. Beneen victime ñëwaat na de.
Noonu la tudd de.
Noonu la waa ji ay Ay xaru fictif lay jaay kals.
Aba Chérif la tudd.
Day publier ay xar ci benn groupe, benn panel. Ngeen waxaale bu juboo, mu ne la danga ma yónnee xaalis bi, ma tegal la xar yi ci bus, jox la chauffeur bi, nga wax ak nit mun la mooy chauffeur bi, nekkate dóori kese la.
Te doo gis xar.
Doo gis xar.
Lay paas nit mu ne la may chauffeur fan laa la koy wàcceel, waa ji jox na ma xar yi. Après nga tegtal ko, maanaam indil ma ko Caaroy Azur, boo ñëwee buntu kër kii bi, chef de quartier bi.
Mais dina la jox contact chauffeur xanaa.
Dala koy jox.
Da lay woo, da ngay wax chauffeur ba pare.
Léegi yow boo chauffeur bi coupé, nga yónnee ko njëgu xar bi, mu encaissé ko, transféré ko ci beneen compte.
Ma ngoog.
Yow ngay toog di xaar xar, doo jot chauffeur, doo jot xar, doo jot jaaykat.
Mu ne may chauffeur ba tamit ne may.
Doo jot kenn.
Nga woote ñu ne transféré Ko feneen.
Kan la ko defaat?
Amaan na beneen victime, déglu.
Boo xoolee bu publication bi, mi ngi ko def le 23. Man nii tamit aussi, avant tout victime laa ci Abba Chérif Dia. Boo xoolee publication bi ma la envoyé, mi ngi ko def le 23 mars. Man maa ngi ko gis le 26 mars, samedi dim ci guddi. Dimanche le 7, 27 bi ma xëy woo ko, jotuma ko ba presque ay 16 heures ma gis ko mu nekk en ligne, ma woo ko. Ñu waxaale ci ñaari xar ba juboo à 130 000. Ma wax ko arrivé payé, nanguwu ko. Man tamit ma ne ko mën naa la jox 100 000 francs, bu xar yi yegsee ma joxaat la, envoyé la 30 000 yi des. Foo dëkk? Mun ma mi ngi Ndofane. Ma ne ko man maa ngi Casamance. Mu ni ma am na sept places yoo xamante ni dañuy jóge Ndofane pour dem Kaolack, garage Nioro. Suñu demee foofu, danga may jox numéro kiy récupérer, coxeur bi nekk foofu bi nga xam ne mooy récupérer xar yi bu bis bi jëm si ci village bi nga nekk rombe, mu jox ko ko. Ma ne ko ok. Woo booy apprenti, mu jox ma numéro coxeur bi, ma jox ko yépp, envoyé ko 100 000 yi. Mu ne ma ok, maa ngi lay revenir. Boobu laa ko gëj a dégg ba tey. Transfert bi ma ko defal bu 100 000 francs bi, Orange Money, mi ngi noonu, gis nga ko. Publication bi ma doon discuter ak moom, muy xar bi takk collier bu rouge bi ak bu gris bi, mi ngi noonu. Man nag moom demuma police, porté wu ma plainte. Man fii ma dëkk ci Casamance, ay tuur a fi am te dem naa ci tuur yi. Lenn rek laa bëgg mu dégg ko, def ko ci boppam. Heure bu demee ba gis ni mi ngi commencé neew yi, na xam ni du faju hôpital, du affaire hôpital. Bu fa demee, lu mu gis boppam la. Na ñëw fii, dem ci tuur yi, fay ma sama xaalis, fay li mu war a fay ci tuur yi, ñu génne li ñu ko def. Waaw, loolu rek laa bëggoon nga tegal ma ko mu yegg ci nopp.
Ndiaye.
Kooku li ko Abba Chérif def.
Waaw, wax na
ko choqué, mais am na keneen ku ñu def leneen lu ko gën a choqué nag. Déglu.
Man dama yor sama oto, jugee KFC di jaar si ginnaaw pour dem rond point 26. Waa ji dama tasante ak moom, mu fël sama rétroviseur oto. Oto bi dafa totalement verrouillé parce que jeep la, grand Cherokee bu weex. Bi mu fëlee oto kii bi, ma taxaw di xool ndax gaañuwul. Mu wiiri ñëw sama côté, côté chauffeur bi. Mu ñëwee sama côté ba wàcc sama vitre tuuti, mu talal ma loxo, ma talal ko loxo. Mu ne ma: "C'est comment?" Ma ne ko: "C'est monsieur Diop." Mu ne: "Moi c'est monsieur Fall." Ma ne ko: "Mbaa gaañu woo?" Mu ne ma: "Non, gaañuwu ma." Ma ne ko: "Maa ngi jégalu." Mu ne ma: "Non grand, amul benn problème." Benn téléphone bi mu ngi sama diggante tànk, beneen téléphone bi mu ngi si boîte à gants bi ak sama pochette. Mu dem, ma dem, ma avancé 20 mètres. Bi ma avancé 20 mètres si la sama musique oto arrêté. Ma xam ni kat waa ji dóor na ma. Xam nga léegi bi ma taxawee xool oto bi, vérifié oto bi yëpp, gis ma benn téléphone. Mu ubbi pochette bi, fekk xaalis bi mu ngi si pochette bi. Ma ni non, lii c'est grave, damay dem télé, rajo, dénoncé ko parce que kii daf ko luxus, parce que bu ko dugaloon loxo wala ci naa xam te oto bi dafa vérifié, benn téléphone mu ngi sama diggante tànk. Ma avancé ba fii, ñëw sama kër, sama benn frère, sama grande, sama sœur, jabaram ne ma: "Yow mbaa laalu sa xaalis?" Ma ne ko non. Pochette bi fekk vérifié, njëkk naa ko vérifié, fekk am na xaalis. Ma ñëw ba fii 10 minutes après, fekk xaalis bi nekkoon ci pochette bi yëpp dem yoonam. Lépp noonu la demee grand. Man je suis étonné, je te le jure, ça bi dama choqué.
Mais Ndiaye.
Dégg nga li ñu ko def.
Ndiaye, transition dëgg nga, waaw. Waa ji ne dañ ko luxus.
Loolu la wax.
Nee waaw, nee dañ ko luxus. Parce que li ko jaaxal mooy otoom verrouillé na porte yëpp. Kee ñëw na taxaw à côté, wàccee na vitre am tuuti, wax ak moom, Mu ne ko monsieur naka, mu wax ko turam, waa ji dem. Bi mu demee tuuti, musique otom fay, téléphone am mi ngi woon ci entre ñaari tànkam yi. Gisul téléphone am. Téléphone bi nekkoon ci boîte à gants ba aussi tëjji na, fekk ko fa. Xaalisam ba nekkoon ci poche tam nee na may.
Lu vol la wala luxus?
Te li ko jaaxal muy waa ji ba léegi otoom duggul ci biir loxo bi, ci loxoom duggul ci biir oto bi. Xam naa man dinaa wax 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 ba jógee quatrième wàcc.
Génneel oto bi ci biir loxo bi.
Loolu mooy sama problème.
Génnewaat ko.
Gis nga Ndiaye, vas-y.
Fu ma jëm?
Déet Ndiaye, lii lu ko sa wàll lan la?
Ah, xaw ma de, waaye xam naa ne day léegi.
Lii.
Waaw.
Dafa am beneen xalaas bu fi am.
Muy?
Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa am lu ko dal.
Waaw.
Mu dem di seeti benn waay pour waa ji jàppale ko ci. Mais xam nga fu ñu mujjee?
Déedéet.
Déglu.
Léegi man mi tëddee na ma, man mi di wax ak yow tëddee na ma. Xam nga moo tax bi ndaw si waxee tey rek dam ne ah kii de sama góom la laal. Xam nga man mii tëddee na ma parce que man dama amoon doom, ñu xotti ma, ñu xotti ma si sama kanam si suuf. Léegi bi ma nàmpalee sama doom ba mu fer, ñu boole ma ak moom, ñu ne ma moom day kii, day ñaw ko am doom ba pare da koy ñaw. Moom si yooyu lay liggéey daal. Xam nga ñoom ma dem si ñu boole ma ak moom, ma fekk foofu ñu waxtaan, ma ne ko man sama suuf bi dafa yaatu, xam nga, parce que dama amoon doom ñu xotti ma sama taaw, kenn ñawu ma, noonu lañ ma bàyyee. Mais xoolal, mu ne ma kaay ñu dugg si, am na benn pantre bu mu doon fajee, pantre bi am na lal bu ndaw, wala ma yóbbu daal di ma simmi simmi sim sim ma sim sama too, fekk jéem laa solo, ma sim sama too, mu droite ma daal di jël loxo bi dugal sama kanam, xam nga, daal di tëj bunt bi, daal di ma noppil, xam nga, daal di tëdd ak man, barke alxuraan ko dem si weeru koor laa jógee, daal di tëdd ak man, xam nga, daal ni ma léegi tëdd ak man ba pare mu daal ni ma léegi da ngay jënd, dama lay bi bindal yi ngay jënd, nga dem pharmacie nga jënd ko. Ma dem jëndi ko, xam nga, fekk yim ma wax naa ko jënd sax seerul, ay caas ak ay yooyu daal ni ma naa ko jënd. Xam nga kiiwu ma sax piki nelaw nelaw loowu ma sax, noonu la ma ko doon ñawalee, may yooxu, mu ñawal ma ko, ñawal ma ko, ñaw bi baaxul nag, ma dem ñaw bi yàqu, ma dellusiwaat, xam nga, ma dellusiwaat, man ko yow li nga ma defaral baaxul, dafa yàqu. Mu ne ma xanaa danga tëdd ak beneen góor. Ma ko tëdd ma kenn. Mais ndaw soos lu mu wax rek am na lu mu si bàyyi. Gis nga Ndar gi, xam nga lu mu fi nekkee woon, yàq biir ak tëddee xale yu jigéen ñi. Dégg nga, Ndar moom lu mu fi nekkee woon mooy yàq biir. Waaw, yàq biir ak tëddee xale yu jigéen ñi. Moo tax bi xale bu jigéen bi ne daf ma laal, daf ma tëddee, ma ne kii man la laal. Mais ku mel noonu jarul ñu koy bàyyi si société bi. Dégg kooku lu ñu wax si moom am na lu ñu bàyyi si moom. Léegi nag dëkkatul si noonu, dafa toxu Ndar gi, xale jigéen yëpp tëddee na leen, te loolu yàgg na, te man loolu yàgg naa koy bëgg dénoncé, mais nag fayeeku ma. Kooku dafa bon, kooku fu bon commencé fa la tàmbalee di dem. Yàq biir la nekkee woon fii Ndar. Ñett lañu woon moom, ñaani jigéen lañu, kenn ka gaañoo ne, kenn ka moom dàq nañ ko. Moom nag ñu jëlee ko hôpital Ndar, ma nga Dakar di def lu ko neex, te ba léegi xam naa ko continué da di ko def xale jigéen ñi. Man mii noonu la ma def, noonu la ma def. Man nag loolu heure bi ma ko gisee dama kii nangam taan bu bon bi jaar ko si digg ba sama xel laa ko doon wax. Kooku li mu tëddee si ay xale jigéen mat na million laa la wax. Ni mu yàq si ay biir doom yooyu tey boo doon dund tey jii, barki alxuraan xaj ñu Sénégal. Kooku bon bon fu bon commencé fa la yam, fa la commencé moom di dem, parce que bañ ko dàqee hôpital régional Saint-Louis, yàq biir moo taxoon ñu dàq ko fa. Loosam bi dëng noonu, xamagu sax lu koy dal. Kooku genre yi mel noonu jaruñoo bàyyi société. Macky Sall na wax ci genre yi mel nii nekk si dëkk bi def lu leen neex, dégg nga, continuer di dund seen dund, yàq ay xale jigéen yu bëri, xale jigéen yu bëri yàq na leen, xale jigéen yu bëri moom moo leen diverse, yàq la ba pare ne la su ma déggee nga wax kati ka xam te magum jëmm la, du benn xale mag bu toll noonu wala nekk exemple la ngay def yéen nii ku bon a ngi noonu.
Ndiaye.
Dégg nga ko problème am. Nee na dafa am doom.
Waaw, doy na waar.
Ndeysaan.
Ci anam wi mu accouché. Am loo xam ne ba mu paree dafa soxlawaatoon. Ñu jàppale ko ci.
Waaw.
Mu dem am ko mu seeti. Kooku yegg ci kawam ba pare. Amaana sax la mu bëggoon defal na ko ko.
Mooy faj bi.
Waaw. Donc xëy na xeetu fajin wi lañ mënul wax ci rajo ak yooyu. Waaye daal foofu la jaar ak moom.
Ñaaw na de.
Daa dégg nga ci biir yi waxam nee na aussi tamit amoon na yeneen ñaar ñu ko ciy jàppale, ñaari jigéen. Yoo xam ne nee nañ ay sage femme lañu.
Waaw.
Mu ne kenn ki faatu na, ka ci des dàq nañ ko.
Génn na àdduna. Wax nañ ko.
Mi ngi noonu.
Mais gis nga Mais gis nga Ndiaye, ma am benn affaire bu ma wax rek.
Te ñooy jàppale waa ji.
Xam nga gis nga genre cas yu mel ni souvent nga dégg ñu naan yomb na wala moo tax waxul wala affaire demee noonu. Xam nga Nit bu amee benn emprise ci yow. Souvent nga dégg jigéen bu ne ci biir kër, way juróom bi ko jur di ko sàkku, wala mbokkam bu sës ci moom di ko sàkku, mu noppi yàlla ko pendant 10 ans, 15 ans. Dafa dem ba benn moment day soxla génne li nekk ci moom. Comprendre nga, du question que moment bi mu koy def. Soit xëy na
Mooy tax mooy waral bu déggee kenn wax rek moom aussi mu
Mi ngi noonu. Léegi nag képp ku am wax am na benn poids ci yow, soit mu nekk comme nga dem di seetu ku la war a faj. Yenn saa yi jigéen dem ci maaman yi ñu lay sang, summi la ba nga set, def la lu ñu lay def. Boo génnee da nga koy noppiwaale. Ñu ci bëri dañ koy noppiwaale bokk. Ñenn ñi dem ba mënuñ koo supporter, ñu génnee ko. Du caagin ni daa yomb, wala du caagin la moo.
Mais xam nga ndogalu Yàlla dañuy wax ne am na, mais heure boo fa demee rek fekk fa tànku borom.
Dëgg la.
Il faut que ñuy ñaaw njort.
Bañ di wóolu.
Nañ jël exemple ci femme bi. Lim doon deflu, maanaam lim bëggoon ko ko defal, du waa jooju rek ko mënoon. La moo tax ba mu fa demee, waa ji am lu mu ko bëgg a propose, même su amul lu mu fayee. Te nga ne daa am doom, donc cela veut dire que dafa am jëkkër. Même su amul lu mu fayee, mais na génn dem feneen.
Mais Ndiaye, est-ce que tolluwul ci situation boo xam ni jël rek la mënoon a def?
Waa d'accord. Waa d'accord, mais gis nga Kals, gis nga bëgg ndox moo naan. Bu taxee nga dem fekk fóotkat yi, ngay naan li ñuy fóote. Boo delloo sa kër fekk fa ndox mu set.
Mais des fois nag am na situation yoo xam ne boo ko dundul rek doo ko xam ne, c'est-à-dire que
Parce que fii ñëpp a toll ci
Et aussi pour quelqu'un qui a plus d'une centaine de victimes, Ndiaye, exemple.
Waaw, mais li koy waral rek mooy nangu rek. Fii victime boo fi gis, ginnaaw ndogalu Yàlla, Exactement.
Am na lu ko sabab. Dëgg la.
Mooy ñàkk a ñaaw njort ak bëgg lu yomb.
Mën na bañ a nekk ñàkk bëgg lu yomb, Ndiaye.
Waaw, mais non.
Mën na mën en fait mën na nekk ragal, mën na nekk loo xam ne ci ki leen koy def la.
Des fois des fois tam day am ay menaces ah.
C'est-à-dire ki la koy def gis nga Gis nga Ndiaye.
Bu dee xale bu Bu dee xale bu ndaw daal d'accord na, waaye magum jëm.
Ndiaye, indi nañu fii ci dëkk dëkkaan yii nii. Ndaw sa demoon ànd ak maamam di faju ji biir buy metti. Maam ji toog ci digg kër gi di ko xaar, waa ji dugal ko ci biir di ne da koy faj, futti ko, violé ko. Comprendre nga?
Waaw.
Kooku ba mu génnee pour mu wax ko, dafa mel dañoo tëj gémminam. Il a fallu que mu dégg ko ci rajo bi pour ñëw témoigner.
D'accord, léegi.
Acca, waxtu wa jot na.
Allo président.
60.